Enquêteurs. Contre toute attente, la dame domiciliée à Bambilor avait refusé dans un premier temps de déférer à la convocation des policiers de la DSC sous prétexte que le motif était infondé. Dafa sañ de sama yaay ji. Mais la voyante âgée de 53 ans s'est finalement rendue mercredi dernier dans les locaux de cette unité d'élite de la direction de la police judiciaire. Interrogée sur procès verbal, Aïssatou Diop a reconnu sans ambages les faits qui lui sont reprochés. Elle a présenté vivement ses excuses et a exprimé ses regrets. « J'ai agi sous le coup de la colère. Je présente mes excuses », a-t-elle déclaré en regrettant ses propos injurieux à l'endroit de Modou Yade. Au terme de son interrogatoire, la voyante Aïssatou Penda Diop était sortie libre le même jour des locaux de la division spéciale de cybersécurité, tout en restant à la disposition de la justice. Reconvoquée hier vendredi matin par les enquêteurs, elle a été déférée dès son arrivée au tribunal de grande instance hors classe de Dakar. Selon des sources de Seneweb, Aïssatou Diop est poursuivie pour discours contraire aux bonnes mœurs, diffusion de données à caractère personnel, injure, diffamation, calomnie et mise en danger de la vie d'autrui via un système informatique. Donc moom kon fi mu nekk ni jàll na. Voilà, d'après information yi nga xamante ne bi am nga, donc ni ñu ko liire léegi léegi ci tubaab mooy que ni wax dëgg Yàlla, ba mu njëkkee dem bañ ko dégloo, dañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Ñu woowaat ko.
Ñu woowaat ko. Donc loolu dossier yu mel noonu, parfois loxol commissaire du ci jóg, loxol procureur du ci jóg. Parce que bu ñu la dégloo ci plainte nit ki, nga jéggalu, mu baal la, nangam nangam, parfois procureur bi mën na ci autosaisir bu fekkee ne dossier bi egg na ci moom. Donc looloo tax mu xaw a compliqué. Kon mën nañoo jàpp ne fi mu nekk nii mère Aïssatou Penda ma nga camp pénal, nekkatu sax ci garde à vue. Camp pénal la nekk parce que dafa ñëw rek kon ñu defee rek ko. Ñu bàyyi leen comme information bàyyi leen, ñu bàyyi leen maintenant ngeen analyser. Information laa leen doon laaj sànq ba tey ngeen di analyser.
Bamba, ñun tam wax nañ information bi nag, Bamba. Wax nañ information bi de.
Ngoné, Léegi nag Ngoné, jox ma sa xalaat, après ñu dellusiwaat.
Waaw, information bi de, wax dëgg Yàlla, man bu ma ko déggee sax dama am lu ma naqari. Wax dëgg Yàlla, ci Aïssatou Penda Diop nga xam ne bu ñuy xool ci ay mbiram, ni ñu ko xamee ñun Feeling Dakar, ba mu fi nekk it di liggéey liggéeyam normal, mu nekk une dame de valeur. Mu nekk nit la koo xam ne ku nit ñi respecté woon. Parce que boo xoolee photoom bi nga xam ne sax bu ñu ko defee buñ bi ñu teg nii léegi sax, boo ko xoolee da nga koy xam ne nit ku ñu respecté la woon. Liggéey liggéeyam bi, nekk benn grande dame boo xam ne ku ko gis da nga koy respecté, ku ko gis dañ koy naw. Mooy li may wax ci TikTok bi ci saa su ne, day soppi nit, day changé nit.
C'est vrai.
Daf lay soppi, daf lay changé, parce que Cheikh yi nga xam ne dañ cee nekk. Aïssatou Penda Diop, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom génnee ci li nga xam ne moom mooy xat-xat yi.
Amiin.
Parce que dafa juum. Xëy na def na engagement, macha Allah, en tant que voyante ci mbir mi, gis affaire Lissa Tine, parce que réew mi yëpp dañ doon wax naan justice pour Lissa Tine, justice pour Lissa Tine. Mais peut-être na mu ci duggee moo neexul, moo baaxul, parce que benn boo jëlee nit ci Modou Yade di ko saaga, benn saaga boobu sax moo nekkul yoon, nekkul respect, te du benn yoon, du ñaari yoon dañ daan gis ay saagaam ci internet bi. Te loo xam ne wax dëgg Yàlla du cëram. Moom grande dame la, nit ñi dañ ko respecté ci saa su ne. Mu liggéey nag ci réew mi, ne def ay révélation yoo xam ne macha Allah nit ñi doon ci teg seen bët. Kon tey bu demee tey ba lii am, wax dëgg Yàlla, mu nekk saaga boo xam ne comme tey rek lu ñu wax nañ dem fekk ju Modou Yade këram, nañ ko def nangam, di ko saaga ay ndey, yaaray Lissa Tine, génn Lissa Tine. Wax dëgg Yàlla, ba dafa nekk nit ki loo xam ne danga koy accuser. Te Modou Yade mii muy wax li may wax ci saa su ne, yedd yërëm a ko gën, ndax lii Modou Yade mii ngay gis ci télé bi de kat, boo ko xoolee te dégg naa dem ci live bi mu doon def ci Awoskiti, benn dagg bu ma gis mu naan moom xaru tabaskeem sax munu ko, musu ko rey. Kon yaakaar naa ku du rey xaru tabas, ku du rey pëcc, ndax di nga rey nit. Mais ci d'après ni nga ko waxee, nga saaga ko, xas nit ki, nee na ñëpp dem këram, dañoo war a fekk di Modou Yade fu mu nekk ñu rey ko, nangam naa moo rey Lissa Tine. Te Modou Yade muy justice Sénégal, kenn gënu leen xarañ, kenn dàqu leen enquête, parce que dégg naa téewoon nañ ko sa presque un an yu tegal ba ñu xëy bàyyi ko. Kon xëy na ne ñoom am na leneen loo xam ne ñu ngi koy gëstu wala ñu ngi koy seet wala ñu ngi koy topp. Mais ñu jekki-jekki loolu am na, nga mën a taxaw nag ne nit accusé. Wax dëgg Yàlla nag, Aïssatou Penda dafa juum. Mais lu ñu mën nag en tant que jullit ak moromam, wax dëgg Yàlla, Na ko si Yàlla jële. Li may wax ci saa su ne, gis nga TikTok dalay fekk nga nekk grande dame. TikTok dalay fekk nga nekk grand monsieur, bu xëy wàccee la def la sawkatu daal soo ko bàyyiwul. Billaahi, li may wax ci saa su ne, Aïssatou Diop, Aïssatou Penda Diop, xoolal bi muy toog Feeling Dakar.
Ay ndeysaan waay.
Di liggéey liggéeyam. Di def ay révélation. Depuis ba mu duggee ci sëy bi ba tey jigu ko. Chaque jour ay problème. Da nga daan dégg doog naa ma pentiir sa nangam taanu ndey, ma wax sa nangam taanu ndey, loo xam ne bokkul ci moom. Billaahi wallaahi, xaw ma lu ko dugg.
Wallaahi.
Ban rab a ko dugg wala ban seytaane moo ko dugg, mais nii comportement bi ñu ko doon gisee ci TikTok bi dafa dem ba nga xam ne bokkul ci moom. Nit la koo xam ne grande dame la, femme de valeur la. Dañ koy ñaanal natt bi nga xam ne dafa tegu ci kawam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom tekki ko mu Ñuy ñaanaat tamit ki nga xam ne mooy Modou Yade, plainte bi nga xam ne moom la def contre Aïssatou Penda Diop, ñëpp di ko ñaanaat au nom de Feeling Dakar.
Est-ce que Ousseynou du rab tamit?
Di ko ñaan ci en tant que jullit ak moroomam mu jéggal ko. Kon buñ taxawee devant procureur wala comme woo na ko ci ba xamul ne lii la lii muy def nii mooy loolu, mu retiré plainte bi.
Waaw, mu retiré
Du ñàkk sax kon bu yeggee ba foofu procureur mooy décider, mooy def li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Mais ñaaw na, wax dëgg Yàlla rafetul. Aïssatou Penda Diop, c'est une grande dame, nitu valeur la, femme de valeur la. Waaye buñ demee tey ba nga gis ne yii jël tamit tegu ci kawam, wax dëgg Yàlla day nekk na loo xam ne rafetul, kenn yéene ko ko.
Ndeysaan.
Mooy li may wax ci TikTok bi ci saa su nekk, dañuy maytu TikTok, maytu yenn live yi, parce que boo fi nekkee boo bëggul saaga sax danañ la saagaloo, danañ la wax loo dara, parce que lan la, ay nit ñoo xam ne dañuy dugg di la kokkali wala ñu wax loolu loo xam ne waruñu war a ko wax, ñu ñëw saaga la wala wax la loo xam ne tamit daf lay dépassé. Yàlla Yàlla.
Am na ku ma jox exclusivité de ci Yàlla. Nee na moom mère bi divorcé na, loolu moo ko xaw a perturbé.
Loolu Bamba kii Kaliphone wax na ko démb. Joxe na détails yi sax.
Joxe na détail.
Ah, man moom jotoon naa ne Ousseynou moom nekkatul ci kër gi. Kay de yàlla.
Man waaw.
Ba ñu gis fa sax am na beneen xale ba mu doon feccandool, man gis naa ko sax. Benn bañ naa mère bi léegi.
Xale Daara changé Ousseynou.
Daa changé.
Waaw, gis naa loolu.
Beneen xale la am ak yoo xam nga Sénégal moom dañu day fam ñoo xam ne dañu yabaate, seeni commentaire la ñuy toog di wax lu leen neex.
Ah, kon dafa divorcé, ndeysaan.
Waaw, divorcé nañ ah, nekkatu fa bokk.
Waaw. Parce que Am na ku ma wax nii ne ma dafa divorcé exclusivité, ne ma ah, Kaliphone joxe na détail.
Nee nañ dafa am divorce, dañoo divorcé.
Kaliphone waxoon na ko, wax na ko démb.
Nee na booy bi dem nekk.
Nee na booy bi dem na, y a 2 mois la wax. Y a 2 mois xaw ma y a 4 mois.
Parce que man maa ngi doon laaj Ousseynou rek, ñu ne ma dañoo am dafa liggéeyi quoi, dafa may ne Ousseynou chauffeur la, kuy wàll yaan sa dëkk daa tëggul, mère bi am na oto. Bu dee liggéey kese kay mu Waaw, mu liggéeyal.
Te da ko jëloon pour chauffeur. Chauffeur bi moo jiitu woon mariage beeg yooyu yëpp.
Mais après mariage bi aussi chauffeur la woon, j'espère.
Waaw waay, chauffeur la woon, continue di ko dawalal si Yàlla, mais doy na waar de.
Ak lu mënti xew daal, mariage bi ba mu amee ba léegi suñu yaay ji daal amatuñ ci lu ñu neex, parce que nag wax ji acharnement yi bari woon na ci kawam. Ñëwaat nii, man bi ma ko gisee ci internet bi, wax dëgg Yàlla, comme li Ngoné di wax sànq, muy fecc, dama découragé.
Waaw.
Dama découragé parce que dama xam ni li Ngoné di wax naan TikTok baaxul, effectivement baaxul, parce que dafa mel ni da lay pousse.
Mais boo yow sa image yaa ngi gën di weex de, nu mu demee nii? Papa Sané, doo xoolaat image yi wala ci télé bi la.
Man bi ma demee Bi ma demee ba benn instant di gis mère bi TikTok muy teg ay challenge di fecc, nit ñi di ko dagg, di ko partagé yëpp, ma xool Aïssatou Penda Diop mi ma xamoon ci grande dame.
Allez-y.
Une grande
Aïssatou Penda Diop ma xamoon ci fulla ak fayda.
Nit bu bari valeur.
Aïssatou Penda Diop bi nga xam ne xale yabul, mag yabul, kenn néegoo sax xool naan ko ndax nangam boo koy nuyu da nga koy xool ca kaw. Nga dëgg TikTok ba gis ko mu sol maanaam benn baawam aj bàyyi di fecc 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 yoo xam ne te du benn, du ñaar, du ñett, nga teggati ko ci ay live naan kookan.